Ku ci nekk ci ndam nga jógee.
Ah kay.
Waaye bu dégloo ba Mor Kankang jiitu ko ci tànkam du baax.
Yot na tànk ba. Très bien.
Ah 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 ah.
Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na.
Yéhé mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor. Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw waaw waaw.
Da koy tóor mu daanu. Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
La man ngay waxal lambi parcelles yi mag Pape Malick Guèye daan yor micro, ma nekk rajo
Waaw kay. Xam nga ne man Modou Lo ama Modou
Pape Malick
Afia FM.
ama Modou xam nga ñëw père.
Déglu lii may wax. Jam bi ma lay xam boobu defe naa tullee nga xaw ma pent.
Waaw, dëgg yàlla.
Jam jam
Ah, naan ma man la jam bu xer ñoo gis abu.
jam
Tey nag abu, tey nag ma wax loolu benn affaire nag.
jam.
Léeg-léeg ma gis, déglu abu, léeg-léeg nit, léeg-léeg ma dégg nit ne ci làmb ji.
Lii feeñ dina plateau bi, li fi nar a feeñ dina bari de.
nga ni jam.
Garab bi ngay xam jam.
Buur géwél kañ la ñëw ci làmb ji?
Non, day wax lu ko neex rek, man du ma ko
Non, ñëpp ne la fekk.
Xoolal ay ree la may def. Man xoolal, déedéet, loolu sori na, avancé na ko sax.
Non, ñëpp la ñëppee
Mbër yu mag yi ñuy ne ci làmb ji dama leen rapporté man mbapat man.
Avancé na ko Afia FM la nekkoon.
jam.
90 point 93.0.
Jamonoy boobu xam nga parcelle ñaata promoteur la am?
Afia FM.
Dañ ma déglu rek ma ñëw ci yow rek.
Déedéet, non, ko dama leen leeral waran teew ma.
Dégg lu waaw.
Xam nga parcelle boobu ban promoteur a fa nekkoon? Benn promoteur bu ñëw nag Xaadim Fall. Moom seul moo daan tëgg terrain église, daan tëgg ñoom bës, ñoom Malick matérialiste. Bi Modou di dajeek Ama 2009, Xaadim Fall.
Xaadim Fall tëgg na Marley Baye Pël
Tey boo ñëwee Grand Yoff, xoolal nga ñëw Grand Médine, parcelle nu bi noonu Grand Médine, les jeunes promoteurs ñoo fa nekkoon.
ci stade église bi.
Boobu ay boy la yu daan ànd ak ñoom Baye Mor Gaynde ak ñoom Pape Mor Lo, même groupe la ñu woon ñoo daan ànd. Nga ñëw Grand Yoff, Tinaa fa nekkoon, doomi Amoura Sarr bu jigéen ak Baye Sidi, bu ma juumul moo nongo ak Aïcha Ba, ñooñ ñoo fi nekkoon. Boo yi toj làmb yëpp dama leen seetaan, reporté leen. Ñu ci bari dañu xëy gis ma ci internet. Man ci rajo communautaire laa démarré ak Fatou Diop Dabakh ak Mbaye Ngoné Fall.
Yàlla ko yàlla yërëm te xaral ko
Ndeysaan.
Ñu daan def pencum làmb, pencum mbër yi,
àjjana ndeysaan.
Ci mbëri
daan ko def samedi la daan commencé 10h30 ba midi
ci suba gi.
Kon kay li Jamaïcain di wax dëgg la.
ci suba gi. Waaw,
Waaw, léegi Lamine
Nee na rajo Afia la xaw ma rajo.
waa kay
Non, rajo Afia la nekkoon 93.0 boobu nag buur.
booy gisee ma bon dama bëgg a développer tuuti rek ci cas boobu.
boobu sax làmb rajo moo gën a xew.
Si.
Internet.
Parce que boobu Afia moo fi nekkoon, Envie FM, Soppi FM ak rajo yooyu ñoo fi nekkoon di def làmb.
Waaw. Soppi FM ak fi Père Max ne woon Top FM.
Voilà, Top FM, Raay
Lamine,
Raay bi FM.
FM ak rajo bi nekk Pikine, Oxygène.
Raay bi FM.
Oxygène.
Oxygène
Oxygène FM
Bour,
ak benn Géejawaay.
Ñoom góor gi Mbassa ñoo fa nekkoon.
Père Bour, Père Bour,
De XFM Alex Ndiaye.
XFM du moo ne Géejawaay.
Waaw, XFM moo nekk fa la
ji nga
Voilà, waaw.
beneen buur bi nekkoon.
génération bii di bëri ci làmb ji nii amul ku ma ci seetaanul.
Ok.
Du ko dalee ci Balla Gaye de mbapatam du Modou Lo
Aw Balla Gaye bi muy bëre ba noonu toll.
Non, abu gone taalibe la, gone taalibe la woon.
ba Balla Gaye.
Non, boobu ñaata at la am?
Waaw, loolu la buur di laaj.
Waaw, man nag waaw man
Attention sur les faits, hein.
Abu bi mu jógee daara jàggul de.
waaye man 86 laa judd.
Si parce que Balla Gaye de
Ah
Waaw, man 86 laa judd.
2008 la dugg ci làmb.
Kon mag la
wax na atam.
Waa léegi
86.
Man
86 waaye ko yàgg ci daara la abu bi mu bàyyi.
mais
Sans loolu sax, sans loolu sax
Waaw, abu
non, man 86 laa judd.
mbapat non, sans loolu sax,
waaw,
Non, bu dee
sans loolu mais
Du ci dara, non, du ci dara, loolu du ci dara.
86 kay sa morom Balla Gaye la.
Man mën na nekk xale sax bu teel a bëgg la am.
Waaw, ba pare non Balla Gaye ji nga man ay ñoom Balla Gaye yi ñoo jamono too presque.
mën nga saar.
Yéen a
Yow Balla magu la.
Ñoo xaw ñoo jamono too presque. Mais nag ñoom ñoo xaw, boo xoolee ñoom ñoo xaw a nekk suñu kii tuuti parce que des fois taille ak nit ku gàtt du bokk.
dafa yàgg ci daara bi.
kon yow raas pàcc nga quoi.
Yaa ngi comprendre? 86 lañ ñëw ci lañ commencé ànd ñoom. Man 99 ba jàpp 2000 Jules Baldé commencé na maa jàpp ci loxo di ma yóbbu stade ma lamb. Soo musaan ñëw lamb, ñëw naa lamb 2003 stade bii. Soo musaan ñëw lamb bu ma musaan bëgg a dugg ci biir lamb ji, dañuy wuti galañ, dem jënd ji galañ juróomi dërëm wala ñetti dërëm. Jamono boo téewee galañ kenn du la laaj foo jëm rek, da ngay mën a dugg ci lamb ji buruxlu.
Yàgg ngaa buruxlu.
Yaa mën a buruxlu pour seetaan lamb ji.
Dañu yaakaar da ngay tëgg.
Parce que boo xoolee ji nga Siteu mi, Siteu ma damaa géew ay mbapatam ba sonn. Jour ba ma déggee combat Siteu ak Modou Lo tax na ba cool yi bare, ba ñoom buur waxee cool yi bari bari bari, argument bari. Dama ne ko Siteu, mu ne ma waaw, ma ne ko da ngay jël sa combat ceer bu buun nga teg ci Modou Lo.
Sa combat.
Yaa ceer bu buun.
ah da ngeen a déggante téléphone.
Waaw, man maa ko conseillé loolu.
Yaa wax loolu Siteu.
Ma ne ko boo xoolee sa combat ceer bu buun la am ci argument lamb ji.
Kay yow kay yaa ngi
Kon kay yow yaa kon kay yaa nga war koy ci digg ñànk tàng bi sëñ Cissé.
Yow sama xarit nga, waaye ndeke yow bañ a daje ca ngénte la di waxtaan.
Non xaaral, parce que
abu mi kay
Xam nga abu bi ne
non lamb yëpp, non lamb,
Sëñ Cissé,
Ku wax feeñ de.
non
ku wax feeñ
Serigne Cissé, bu njàpp yàggee rek nga war feeñ.
déedéet.
nga war feeñ lay dëgg.
Waaw, non lamb ku ne lay doon sa conseil nit. Xam nga lamb yàgg na ci lamb.
Ok.
Ah, daa mel ni ku wax feeñ de.
Non, xam nga lamb tey nit na am combat tey nga ñëw ne mais mbër
Tubaab la du jeexaale de.
Ah
comme tey abo mi tey,
Wax yëpp baaxul.
waaw.
ah non tey abo mi tey Balla Gaye mën na am combat ne abo mais suba la la war a bëree. Mais abo ci xelam bu gàtt mu ne ko ah est-ce que doo bëree léegi léegi, parce que nit ki mooy wóolu nit rek laaj ko sa xalaat. Amaana jaxasoo nañu, seeraan naa ko mbapat, xam naa li mu bëre. Ceer bu dafa daan saa kees samedi dimanche Siteu jël daan ko.
Siteu jël ko daan ko.
Ceer bu buun
Ceer bu
Kon daal yow Siteu, si yow
dafa daan Sa Thiès.
dafa da
Siteu lu mu def ci làmb du la bett yow.
non Siteu lu mu def Siteu, Balla Gaye 2, Ama Baldé, Boy Niang, lu ñu def ci làmb ci àdduna du ma bett.
Mais nag Lamine, naa la benn affaire le Siteu Siteu jamono bii Na ko mbër yu mag yu bari bàyyi xel.
Dafa am benn affaire bu ndaw bu métti. Non buur.
Fi làmbam di ñore.
Clan bi ci kaw ñu si Siteu jàpp
Fa la nekk.
Foofu la toll actuellement.
da leen wane.
Man démb toog nañu frontal ma di ko jàng.
Déglu déglu.
Même Balla Gaye dina def très attention ci Siteu. Li des ci làmbam quoi, xam nga mbër.
Loolu laa mën a dégg.
Ponkal la de léegi moom xam naa
Waaw, man de
Xam nga mbër.
ne moom.
Lamine kii di ma saaga moom, kii moom mooy kan?
Non, waxuma la sax punkal gi.
Kii di ma saaga nii.
Non, Babacar.
Babacar bàyyi.
Non, non, garaawul.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Yooyu gars yi ñëpp la ñuy saaga.
Mais non, non, non.
Babacar nag
Loolu moom munoo ci dara.
Ñëpp la ñuy saaga.
Mais c'est du n'importe quoi.
Babacar nag gars yi, mais Babacar, Babacar,
Non, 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 xalif généraux sax dañu leen di saaga, Babacar, loolu bu mu la metti.
Gisuma ko sax.
Babacar, Babacar,
C'est du n'importe quoi ça.
Man moom gisuma ko sax.
Non, non, bu mu la metti, bu mu la metti.
Babacar.
Ay saaga. Et puis dafa am loo xam ne maanaam gor.
Non, non, bu mu la metti.
C'est que réew mi dafa am réewande gu fi ne goo xam ne kenn mënu ko comprendre.
Déet Babacar, bul dugg foofu.
Waaw.
Genn ñaar non dinaa fa dugg Lamine, parce que man xam nga lu ma bañ Lamine.
Non, mais Lamine.
Lamine boo ma bëggee jot rek nag am na loo xam ne wax ma ko. Yaa ngi dégg? Mooy boo ne sa ginnaaw clavier nag di bind di saaga di xas ay nit te yow koo xam ne xamoo ko nangam ak i sàngam, loolu lan la?
Sénégal day.
Loolu du yëfu góor yàlla. Yow ginnaaw clavier ngay làqu toog sa biir néeg di bind di wax lu la neex ci nit. Yow xamoo Babacar, mësoo ko gis, wala da nga koy seetaan rek di ko dégg nii
Mais Babacar man
Mais
barki dem Lamine, barki dem mooy Njaay benn
nga sañ a toog di ko wax lu ñaaw.
pourtant nag Babacar, yow pourtant yow instant yaa ngi koy valoriser quoi.
waay dafa maa woo téléphone ne ma Serigne Modou Lo la. Barki Sëñ Tuba
Wallaay yaa ngi koy valoriser.
Bilaay yaa ngi koy valoriser.
Lamine
Billaay gars yi ñëpp la ñuy saaga, Babacar.
Waaw, wax ji nag, wax ji nag, gis nga.
Mais bu ah.
barki dem dafa am ku ma woo téléphone ne ma Serigne Modou Lo la.
Pardon, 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 may leen ma tuuti. Xam nga wax ji bi nga ko waxee, ma ne heureusement sax nit ñi xamuñ ma du violence ak ndàngam lu coow bari bari waa taxawal
Déedéet.
Buur yaa ngi woon fu baax.
Déglu déglu.
taxawal.
Waaw, mais
Waaw.
Waaye
Xam nga fi buur nekk baax na,
waaw.
dafa nooy nepp fi mu nekk kay.
waaye dama dégg barki démb mu ne dafa am ci sëriñ yi ñaanal Moodu ku ko woo saaga koy ndey. Mu waxaat ko léegi, ma ko lu ko war a dal ba mu lay woo abu di la saaga.
Billaay wallaay audio yaa ngi nii.
Non non, bu ko teg, non, bu ko teg, bu ko teg.
De
Man de mën naa wax te ngeen dégg audio yi.
Non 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 non, abu bu ko teg.
Ñu ñëw ci bëre ah.
Waaye non, yaa ngi woon ci Siteu.
Voilà.
Ne nga ne Balla Gaye.
Mooy démb dama ko xool frontalement.
Babacar, lu ma la wax tey sama kër li buur di wax ni.
Ah waaw, di ko jàng. Mooy son heure a sonné ci làmb.
si taxanaa wallaay dëgg la.
Waaw, wax bi may wax nii nañ ko bàyyi xel, dinañ ko waxaat.
Dëgg la buur.
Mooy heure am ci làmb jot na.
Ah.
Mooy dafa am ay bés yu ko jàngal bés. Nga Siteu keroog dafa yor benn comportement avant combat. Dama ree parce que le gosse a compris. Te wax na ma ko dem, dama lay déglu ba mu yàgg nga nar a toj sama plan.
Nga nar a bëgg yàq sama laam.
Si.
Te effectivement mooy Siteu dafa amoon nu mu doon communiquer du début di raam. Bi mu ñëwee ci làmb ji loolu laa gis Siteu di ko répéter un par un. Mooy benn ñëw réduire cumukaayam, réduire ñi muy àndal, pas trop d'animation digganteem ak Gili Seck, ñëw bàkku taxaw, garder le silence, maanaam rester ci cumukaayam.
Reste ci cumukaayam.
Pare mu déglu.
Xoolal ñu simmeeku, Siteu imposé bëgg maanaam toog ci parce que Modou Lo orgueil bi ngi génn ci ba Siteu dalante ak Pambay, dalante ak Papis.
Déglu ci lamb.
Parce que moo loolu mu da cee teg bëtam
Ci la brouiller les pistes te Siteu loolu la bëggoon. Mooy bëggul woon Modou Lo nekk mbër mu constant, utiliser expérience bi mu am ak bëre bi mu am.
ci bés bi.
Dafa bëggoon Modou jiital ci mer. Boo gisee ba jusqu'à présent dañ naan Modou am na ndam, mais il n'est pas du tout content
Ay kontaan na.
parce que li Siteu def rek acte yooyu, il avait envie de corriger Siteu. Te Siteu Modou yor orgueil boobu moo doon li ko arrangé. Seulement Siteu a commis quelques erreurs yoo xam ne waru koon def.
Mooy
Mooy Siteu moo waroon diriger les combats.
war woon nangu Modou dirigé ko.
Siteu am njool la woon, je vous dis Babacar, Modou bu gëddoon Siteu, Siteu taxaw, Modou day taxaw, il sera obligé mu taxaw parce que taille bi Siteu yor moo tax. Te boobu mu ngi koy arrêté ak loxo droite bi di utiliser gauche bi. Gis nga bu ko Modou gëddoon mu taxaw, su ko Modou forcé rek mën na ci am lu ko bett, voilà, parce que taille ñaari taille yu ëppante la.
Mën a def exploitant bokkul.
Dafa ëppante de trop.
Mais erreur bi mu def mooy saa bu ko Modou gëddee mu arrêt ko Modou mamm ak explosivité, il est obligé day génn.
Waaw, parce que boobu Modou mu ngi koy woo ci rythme am quoi.
Mu koy woo ci rythme am.
Ok.
Waaw, parce
Modou boobu mu ngi koy woo ci rythme am quoi.
Mais moo pièce boobu daane Ama Baldé.
que buur man dafa am lu ma waxoon avant combat bi.
Waaw.
Ma ne leen Siteu su mënee contrôler Modou, su ko mënee contrôler ci
Pièce boobu daane Ama Baldé.
Non,
combat bi ba combat bi dem mi-temps wala mu romb 5 minutes yi, parce que li ñaar ñee amul su ko amee mën na dugg ci biir combat bi.
Siteu keroog bu taxawoon jaaxal Modou Lo, raj taxaw.
Voilà. Mais nag problème bi noonu, mais buur nag taxaw bi kaay mu wax la, taxaw bi da dafa am nooy taxawee.
Barki.
Taxaw bi mooy Modou doo ko bàyyi ci sa surface nga taxaw fa ngeen di xeex xeex bu gaaw.
Déedéet.
Taxaw bi kay da ngay taxaw kon boo jógee sa loxo droite bi boo ko tàllalee ba mu leer na ne mu ngi fee, yaa ngi koy seen photocopier nga ko. Su jógee boo reculer benn Buy ñëw nga tàllalaat ko ba mu leer ne mu ngi ñëw nga doog.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee.
Waaye bu dégloo ba Mor Kankang jiitu ko ci tànkam du baax.
Ña ngay tamante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.